Sénégal.
Kër gi nekk na le mooy kër bàyyib kii gi nekk ci ginnaaw bàyyib kii moo ko fa jox. Léegi ñaari kër seq kër gi, du ñetti kër. Jamono yooyu mur amul ci kër Ndiaye Lo, ay sàkket ñoo fi am. Ñu dindi sàkket yi, ñetti kër yi nekk benn kër. Ba mu nekkee benn kër it, du murid yi rek moo fi ne de. Dañu jël xaadir di teg fële, de ci murid yi teg fi, de tijaan yi teg fële, ci benn bés bi di saabaan. Ñu dem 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 ba xajatul ci kër gi, xajatul ci ñetti kër yi. Ñu ne ko nañ ko yóbbu ci penc mi. Lu dul dëgg du yàgg, waaye Yàlla moo ko wax de, wa bil waalidayni ihsaanan la Yàlla wax. Yéen xam ngeen loolu. Yàlla nee na bu kontaanee ma kontaan, bu meree ma kontaan. Moom waajur ñu yóbbu ko ci penc mi, ñu dem ci penc mi ba xajul ci penc mi. Ñu ne léegi nan la ñu def? Place nga fële bu yaatu 1 kilomètre carré. Ñu ne nañ ko fa yóbbu. Xanaa buñ ko fa yóbbu na fa xëj, looloo yóbbu jàng yi fële. Waaye fii la dëkkee ci benn, ñaar ba 10. Góor gi bi mu demee ak léegi yàgg na. Waaye yow yaa baax, Yàlla boo dee. Góor gi bi mu génne àdduna ak léegi yàgg na, waaye ñoom ñu desoo ko fi moom. Te saa bu màggal gi ñëwee rek day gën a jëm kanam. Dara waralu ko nag lu dul toppee moo ko waral. Seen jàng mi, seen xam-xam bi, génn wuñu kër gi. Kenn jàngalu leen, kenn xamalu leen dara ku dul seen waajur muy seen baay, ànd ak seen yaay ju baax ji mooy soxna Fatou Jaxate. Ba ñu demee ak léegi mu ngi bëgg a am ay at. Ñoom ñu topp ko, topp ko ba tey jii. Saa bu ñu ko tàntee day gën a dem kanam rek. Tànt bi kay, saabaan bi kay, tànki kanam la am, waaye amuñu ginnaaw. Kon lu dul dëgg du yàgg. Moom mu dese ko fi moom magam di sëñ Cheikh Sey. Yal na Yàlla may leen gudd fan, yal na Yàlla may leen wér. Ñii nga xam ne nii lañ ko fi toogee, bu déwénee Yàlla nañ ko fi toogee nii. Yàlla bu kenn wopp, Yàlla bu kenn feebar, tey def ci poche yi dara. Daayira Faatumata Bintu Rasul di sab daayira, ndax bu kër Njaaloo de te kër Njaaloo mooy yow yaay moom ab siis laa kam neuf loolu ci taxawal wala nga wëlbati ko mu fekk morom ma. Ñu ngi ne toog, gis nga leen ne le ak seen ab toilette ak seen ab rafetaay. Te des na nag li falaas la rek, ndax màggal gi mu ngi ñëw te dañu ne na ñëw léegi. Su ko defee noonu, bu ñuy defee sunu préparation rek mën a jubal fële, moo gën nu toog ba si kanam nu ñëw fii bëgg a defaat préparation du dellu. Nu def sunu délégation nag ñëw, mu nekk benn ba buñ fi jógee mën a toilette ba rafet nag, mën a ñëw toog nag, man laa déglu, mën a déglu yëf yi nag. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla wéral kër yi. Présidente mu ngi nii.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom boole nu jéggal, ndax bis bi taxawal giñ koy taxaw sàkku njéggal rek la. Yàlla na nu Yàlla defal na ci ak njéggal. Astaghfiru rabbakum wa tuubu ilayhi yursilu alaykum samaa midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum anhaaran. Maanaam saa yi boo su la sunu borom bu la jéggalee ba amatoo bàkkaar rek, lépp yomb la. Nee na asamaan si day daal di taw, dëkk àll dëkk bi naat, njaboot gi naat, xéewal yi dottiku. Loolu istixfaar moo comme ci la ko Yàlla garanté. Moo tax baatu sàkku njéggal dafay mel ni lu gàtt, waaye ku ko Yàlla defal rek, ndax day mel ni jëmm ju yoratul jàngoro rek, xam nga faaw mu sawar, dara ji du dox normal, faaw mu sawar. Waaw, yi gàkk-gàkk yi yëfin yëpp di gal li kale mbir yi yëpp mooy bàkkaar. Ba nit bu setee ci bàkkaar rek, léppam ubbeeku, léppam yomb. Waaw, fu mu jëmati rek am. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ñu ngi leen di sant tey bég ci ñëw gi, rawatina ngeen ñëw fi fekk fi suñuy bokk ki Alaaji Maxtaar Sylla, mu ngi ànd ak njabootam. Defe naa yéen ñëpp di ngeen koy miin ci télé bi. Mu jiite ci jàng kuy jàng alquran fii ci wàllu tajwid. Bari na koo dégg ñu ne la mu ngi def ay spectacle ci wàllu alquran, jaar na ci loxoom. Mook rakkam yi ñu àndal, sëñ Ablaye sama doom moo ko jàngal, doomu sëñ Fall ci moom la nekkoon di ko jàngal. Nekkee kër sëñ Adi Touré, njàng ma nga fay dégg ñu daan ko wax ba ku ne di daw di indi doomam kër sëñ Adi.
Ñun ñu ñoo ko yoroon. Kon moom rek doy na, doy nag màggal doom dajeek moom fi barab rek doy na. Waaw, de yu mel noonu sëñ Ablaye daan wax ne jar na sol daal di weñ di dox ba mu xar ngir fekk ko. Waaw. Ñu di suñu mbokki Mbaakol, ñu ñëw fii it fekk fi ngeen, ñëw fii it fekk fi suñu mbokki ngeen Alaaji Alsaan moo leen jiite. Ajuratu male mook Alaaji Maam Góor male, defe naa daje woon nañu ci seenu aj ñoom ñaar. Waaw, waaw. Ñoom itam ñu yëg si léegi bàyyi ko ngeen, bàyyi ko Mbuur, waaye di waa ngeen muy jàng yooyu ñuy dem at mu jot, ñoom ñii ñoo koy taxawal, ñoo koy jiite. Kon nag bu ngeen ñëwee, nit ki wàllu ndey lay am ak wàllu baay, su ngeen dikkee fekk ko fi te ngeen di suñuy mbokk di waa dëkk bi, loolu mbégte la ci noonu lool. Kii nga xam ne mooy soxna si jiite, aji ayit seen ak Alaaji Mansour mii, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di lu ne du lu am solo ci nun. Kii baayam di baay Alaaji Moodu Xumma, maam Sàmb Xumma mi ko jur, moo maam Yaasin Xumma mi nga xam ne moo meññ sëñ Ablaay, magum juga Xumma moo leen bokk jur. Kon moom, ñoom buñ ñëwee, moom rek mënoon naa koo bàyyi mu wax ak mu wax ak nitam, parce que moom moo, waaw, mooy kër gi. Waaw, mooy kër gi, ndax jamono bi ñuy definagul, bu ñu daan jàng fii, dañuy dindi sàqet yi nekk ci dëkk bi, dindi bi def ko mu ne, def boobu mu doonum penc. Mu doonum penc. Ci loolu la ñu màgg, ci la ñu yaru. Ñu leen di xamal ne nag suñu mbokk yi ñu dëkkal, ñu yore mu daayiratu Fatimata Bint, ba ñu ko taxawalee daayira bi ak léegi, saa su nekk ñu ngi fiy def loo xam ne muy di defi jàng, ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag di ñu defal itam lu jafe, moo di ne saa su nekk ñu indil ñu deretu Alaaji Malik mu ñëw jiite yëf yi. Te it bari na ñuy yëngu ci yoon, te ki nga xamante ne mooy mu assas ba mënuñoo am lu ca bokk. Waaye ñoom nag saay bu ñuy defar, saay bu ñuy def jàng yi, waa Tiwaawan ñooy ñëw jiite si jàng yi. Jàngkat yi Tiwaawan la ñuy jóge, firikat yi Tiwaawan la ñuy jóge, sëriñ bi Tiwaawan lay jóge. Loolu cër la. Loolu li muy firi mooy ne nit ki li mu nekk dëggu na ci ba am ci cër. Ndax kilifa yi caaxaan caaxaan du caaxaan déplacé wu ko. Ndax bu dee reer la, bàyyi nga ko sa kër bu la gënal biñ lay jox. Bu dee toogu la, sa toogu bopp moo la gënal, donte da di tagar. Bu dee ndox la, sa ndoxum bopp moom nga gën a wóolu, moom nga gën a bëgg. Nit ki wutiwul fenn. Boo gisee yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne inna bashasha xayru mina dunya wa ma fiha, maanaam nit ki bu ñëwee nga may ko kanam gu leer, wan ko yëg, yonent bi nee na moo gën nga jox ko àdduna ak li ci biiram te xañ ko ko. Ak yëg dafa am solo. Koo xam ne nag yaag moom yéen a bokk lépp, ngeen dëkkandoo, ak ni jamono ji xate, waaye saay boo xewlee mu bokk kook yow ba mu jeex, ah, kooku moom kenn mënu koo fay. Ñoom comme ñoom mun ñun mënu leen a fay, ndax danañu wéttali, danañu dimbali, danañu jàppale, danañu sugguli. Yal na leen Yàlla gën a jëmale kanam, jëmale nu kanam, taxawu leen, taxawunu. Ndax Abdullah ibn Abbas ne woon na fi nag, boo dee tey ñaan nit, del ñaanalaale sa bopp, ndax xamoo loolu rek la Yàlla nangul ci say ñaanam déet. Ah waaw, nee na boo ñaanalee kenn, ñaanalaal ñaan nga na nga ca dugg. Ndax kenn mënul ne li may ñaan lépp Yàlla da koy nangu. Ginnaaw xamoon nag googu mbokk moom la la Yàlla doon négge te muy lu baax, nee na dugalal sa bopp. Kon loolu dafa am solo. Ñu ngi leen di xamal ne daal bëgg nañu lool ci yéen, kontaan nañu ci yéen, kontaan nañu ci yéen, te rawatina nag sunu mbokk yi ngeen fi fekk nag, nu man gën naa tax nu gën a kontaan. Waaw, ndax nit ki sa mbokk Sooy nekk ci mbir nga jaral ko mu dagg ay yitteem ñëw, dana gën a neex lool mu ñëw fekk say dëkkandoo itam àndandoo kook yow. Waaw, loolu itam da ciy neex. Kon loolu day neex lool. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, sant nañu bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërëjëf, salaam.
BNTV Sénégal.